Vito Gaye, Alaaji Vito, tey lan nga indil askan wi? Ñoom Mame Diarra Sarr ak ñoom Moussa Fallo ñëpp a ngi xaar.
Alaaji, nit bu waxee lu dul dëgg ci pénc mi, loolu lan moo ci kii? Lan moo ci saafara si?
Ah, xanaa xamal ko dëgg bi.
Waaw, non, moom ba muy wax dëgg, moom xam na ne newut di wax dëgg.
Ah.
Waaw, nit bu fenee ci pénc mi, ma mën a wax loolu. Nit bu fenee wax lu dul dëgg ci pénc mi, loolu lan moo ciy saafara?
Xanaa jubbanti ko ci penc mi rek.
Waaw, non, moom xam na ne dafay fen.
Waaw.
Waaw, moom xam na ne li muy wax du dëgg.
Léegi
Kooku kenn mënu koo jubbanti. Ku ñuy jubbanti mooy koo xam ne xamul, daf ko leer ne li muy wax nii moom, il parle de bonne foi wala il s'est trompé de bonne foi wala dafa def lapsus wala nangam.
Ku xamul.
Kooku fenul, dafa juum. Kooku la ñuy jubbanti. Waaye koo xamante ne dafa toog ci pénc mi, nit ñi di ko déglu, di ko xool, muy xool nit ñi, ñu jàkkaarloo, mu timbax leen ay sos, loolu lan moo ciy pexe? Dañuy toog ni pénc mi, ñun daal pénc mi du ñu def juge des mensonges. Comme procureur am na, ñu tegee ne procureur, keneen ak keneen, ñooñu ñëpp am na, ñu dañoo war a def juge des mensonges, koo xamante ne dañ koo teg juste mu yor télé yi, yor nangam, di lijjanti ñoo xam ne dañuy toog ci pénc mi di wax loo xamante ne du dëgg, mu leer leen ne lii du dëgg, mu leer askan wi ñii li ñuy wax di du dëgg. Juge des mensonges ba jël kooku tëj ko, wala mu def ko travail forcé, wala mu def ko lenn. Mais il faut que ñu am lenn loo xamante ne keccax yi nit ñi nekkee ci pénc mi, te mu leer leen ne ay muskalaf yoo xamante ne ñooy toog ci pénc mi di keccax keccax yu wow koŋ, kenn mënu ci dara, kenn du leen tëj, kenn du leen dóor, kenn du leen saag, kenn du leen xas. Mais loolu c'est pas un bon exemple pour nos enfants, c'est pas un bon exemple pour nos petits frères, c'est pas un très bon exemple pour peut-être notre pays, pour l'image même de notre pays. Lundi, mardi, mercredi, tey la mercredi. Alaaji, Ousmane Sonko kañ la dem Chine? Jeudi non wala vendredi?
Vendredi.
Samedi la dem, samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi, ba tey Ousmane a nga Chine.
Vendredi dafi bàyyi ko de xanaa.
Man Ousmane ba muy dem Chine damaa xawoon a tiit. Dama tiitoon.
Lu tax?
Tiit gi ma tiit, maa ngi toog fii naan fukki Chine, fukki Chine, fukki Chine, mais damaa xaw a tiit. Xam nga lan moo tax? Pour man Ousmane bu wàccee aéroportu Guangzhou wala aéroportu Mangzhou wala noonu, day fekk waa Interpol taxaw. Day ñëw rek ñu ne ko karaj dóor manoti, xaw ma mënoot yóbbu. Waa muskalaf bu taxaw wala ay muskalaf yu taxaw. Ahmed Suzanne Camara, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Camara.
Camara yile.
Xaw ma yille la, xaw ma ban la ci, waaye sagalu leen de ñoom Camara yi, waaye maa ngi koy nuyu rek. Waxuma ne wax ji moo ko moom nag, ndax bëri na ci ñi doon wax lu mel nii. Xam nga Ousmane dafa tàmbale ne maa ngi dem Burkina ak yooyu, ñu ne Ousmane ñemewul génn. Non, bi ñu njëkkee ñëw sax Ousmane voyagé wu, demul fenn. Ñu ne ñemewul génn réew mi. Mu dem Afrique, ñu ne ñemewul dem Europe. Mu dem Chine, ñu ne ñëpp léegi daal moom kenn xamut. Waa léegi ponkal mu toog ci pénc mi ni kii mandat d'arrêt international, ñemewul génn, te mu leer ko ne la muy wax ay paccal forox la. Léegi réew mi yëpp ñëpp xam nañ ne kii dafa toogoon ci sunu kanam, toog ci plateau yi di paccal forox, jàkkaarloog ñun di paccal forox. Léegi loolu kenn du ko def dara, kenn du ko dóor. Ah mais nañ waxante du kenn du ko dóor, kenn du ko def dara, kenn du ko koŋ, kenn du ko mbëllee, kenn du ko yuux. Du ñu ko boolee xale yi ñu def comme ndaare buntu kus. Nan leen boole xale yi bu ñuy dox ci mbedd yi ñu naan fen kat, fen kat, fen kat, fen kat. Mooy dëgg. Su ma amoon gàngooru booy ñii, damay xaar ba ñu nekk ci mbedd, duñu leen dóor, duñu leen saaga. Te juge des mensonges amagul ba tey. Bu dee juge des mensonges amagul, man nañu ma jox budget, ma recruter sama 15 booy di ànd ak ñoom.
Di xool ñoom fu ñu nekk.
Télé bu ñu toog, télé bu ñu nekk ñoom toog fa di fen seeni fen, mu leer leen ne li ñuy wax nii du dëgg, du dëgg, du dara, mais dañ koy wax noonu rek juste pour le plaisir de parler. Ma ànd fa ak booy yi, ñu jox ñu oto nag, defal ñu essence ba mu fees, ma ànd fa ak booy yi ñu taxaw. Boo génnee ñu yuuxoo la fenkat ba nga yegg sa biir kër. Bu ko defee léegi ñu bàyyi fen yi ñuy fen ci plateau télé yi. Ñii duñu rus, amuñu jom, amuñu.
Amuñu personnalité, amuñu dignité, amuñu raison de vivre, amuñu pouvoir d'achat, amuñu dara.
Lu mu ciy wut? Pouvoir d'achat lu mu ciy wut?
Ñii ay nit ñu bon lañ rek, ñu ne ci réew mi di dox di fen rek, ay mag ñuy dox di fen nii rek. Ñii duñu rus, amuñu gàcce, amuñu personnalité, amuñu raison de vivre, amuñu dara, pouvoir ni rien du tout, ils n'ont rien, amuñu dignité, amuñu complexe. Waa ñii ku leen teg ci télé yi dinañ waxati, ku leen yóbbu ci télé yi dinañ wax. Loolu laa doon dossier alaaji, man jommi naa. Beneen mbir mi nag alaaj, damaa tiit. Alaaj, média yi na ci Ousmane Sonko wax, Bassirou Diomaye nañu dimbali média yi.
Ah.
Alaaji, waa alaaji, sunu premier ministre di voyager, à part la RTS, amul média Sénégal bu capable, peut-être man bu ma gisul, bu dee gis nga ñeneen nga wax ma, mais amul média bu capable yónni benn élément bu ànd ak caméramanam, équipe, ñu dem couvrir loolu.
Waay.
Amul Sénégal ba mu daj.
Waaw.
Amul Sénégal ba mu daj, amul ku mën a jël billet Chine dagg ko, daggal ko ñaari nit, benn journaliste ak benn caméraman, ne leen dem leen ngeen ñëw couvriral ñu loolee, wax ñu lan moo fa xew, mu ñëw. Amul Sénégal ba mu daj, 14 millions xaw ma 18 millions de personnes, y en a pas.
Si ñaata média? Ah, kon de pauvreté gi ñuy wax am na.
Bassirou Diomaye nañu dimbali. Alaaji, Alaaji, nañu waxante dëgg kat, man dama tiit de.
Ci secteur bi.
Chine, billet Chine sànq laay xool ni ñu ne billet Chine xaw ma ñaar lay jar, 400 000.
340 et quelque wala.
Dafa mel ni loolu lay jar de.
Saay.
À partir de Non mais lii na ci même média bu alaaji bu ñëwee nañ def forum des médias.
Mbaadu ndóol gi ñuy wax. Ah, loolu kay ñu ngi si ñu ngi doon def ci assise des médias yi keroog.
Assise des médias xaw ma lan.
Waaw.
Mais nanu ko def. Alaaji, y a de quoi avoir peur de. Waaw, y a de quoi avoir peur nag.
Te pourtant produit la de.
Dégguma.
Ma ne pourtant demoon fa produit bu baax la.
Wala il yow reportage yi nga war a def, dem wax ak chinois yi, dem wax ak nangam nangam découverte nangam, si ce n'est pas la RTS, amul keneen.
Bu dul dara rek ay reportage découverte yi rek.
Bu may wax nag, waxuma ak ñun ak sunu morooma ci bokk yëpp, mais personne n'est capable de faire ça. Personne, personne, personne. Man de gisuma fa kenn. Ngoone Saliou laa fa gis, te yaakaar naa ne Ngoone Saliou sans limite yóbbu ko, wala sans limite a ko yóbbu. Momo Gaye nee na xamul, kon duñu ko sosal. Waaye man de, à part waa RTS, gisuma fa beneen journaliste wala homme de média wala kenn koo xamante ne mu ngi Chine te nee na média moo ko yóbbu moom pour mu dem couvrir li xew foofu. Ah, assise jot na, assise jot na de.
Kon de ndóol gi ñuy wax am na.
Non, dafa ëpp lii moom, du xaw ma ndóol la, xaw ma lan la, waaye man je suis choqué, ça m'a choqué. Démb laa réfléchir li, parce que ñun dañuy xëy di nangam di ci wax bay xutteeku, waaye Émirats arabes unis nag, Ousmane bu ñëwee fa la jëm incha allah.
La kañ?
Xamaguma nag la kañ la.
Ok.
Momo Gaye vérifier ko léegi, Ousmane Émirat la jëm de. Xanaa ñun de dinañ yóbbante équipe moom incha allah.
Yóbbu leen ma.
Waaw, bu soobee suñu borom.
Wala maag yow ñu dem.
Man ak yow ak Aïdara ñooy dem bu soobee yàlla.
Ii, ay dara bu demee lekk yi de du ñëwaat. Ay dara bu demee ba dis lekku naar yi du ñëwaat.
Non, faaw ñu dem Émirats arabes unis moom. Loolu moom alaaj, sénégalais yeeg ñooñu ñëpp bu ñu paree ut ay partenaires, ñëpp ñëw ñu àndandoo dem doxalal.
Yàlla baax na. Ah, kon
Aïcha Laal la nee na billet Chine 700 et plus.
waaw, mais loolu metti, pourtant warul metti ci média boo xamante ne yaa ngi fonctionner normal.
Waaw, dafa métti. Média bi, yow média bu mënta génnee 2 millions, 3 millions, teg ko ci table bi pour un voyage, budget d'un voyage.
Waaw. Waaw.
Ah, man de
Loolu bu dul dara sax ci sa crédibilité da ciy jouer lu bëree bëri.
yàlla baax. Man daal, man de TFM mënut loolu. TFM laa la wax. Sen TV kazalika, 7TV kazalika, 2STV kazalika. Yaa ngi may dégg ak ñana desaat.
Boo naree lim chaîne yi di nga sonn de. Plus de 14 chaînes yoo xamante ne ñu ngi ci bouquet canal bi rek, ñu ngi ci bouquet TNT.
Man ñii laa fi xam. Ñii nii kenn kenn ci ñi wala da leen koo jaralut wala dañ koo mënut. Mënuñu jël benn caméraman ak benn journaliste yóbbu leen foofu lee ca Chine ne la dem leen liggéeyal ñu.
Léegi ñoo xaar ba xam bu kaan bi ñëwee dinañ jëm.
Kan bi non, kan bi it bu ñëwee di dem gi du yomb, ndax mbuxum nga fa nekkoon dafaa jeex.
Yóbbaale.
Yóbbaale googoo fi jeex. Alaaji, média bu dara xewee, yaay jël en charge say élément. Journaliste ya nga fay yóbbu, yaa leen di daggal billet. Yaa ngi may dégg? Daggal leen billet aller retour, jox leen per diem, jox leen frais de mission, ñu dem liggéeyi, ñibbisi. Yoonu état nekku ci.
Yow vidéo ku nga gis ay reporter di galère ci terrain bi, waxuma la ak génn ci.
Waaw, mais yàlla léegi nañ ci Diomaye Faye dimbali, bu ñëwee mu civilisé, dimbali ñi.
Nga gis média buy déployer ses reporters durant toute une journée ci biir dëkk bi rek ñuy galérer, waxuma la nag nga bëgg leen a génnee dëkk bi, yóbbu leen fii ba ay Chine.
Waaw, nañu Ousmane dimbali, nañu Bassirou dimbali, parce que lii moom góom gu mag la boo xam ne war nañ koo faj moom. Ñoo ngi dee de. Ay sa doxala.
Jërëjëf, merci beaucoup Vito Gaye, am na solo, jaajëfal la bu baax a baax. Mu nekkoon dossier du jour comme ni ñu koy faral di defee moom.